Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Jërë ngeen jëf, ami et fidèle internet di ñuy seetaan à travers Dakar Plus. Nuyu naa leen bu baax a baax, di leen ziar comme ça su nekk rek, di kontaan également ci jàkkaarloo bi ak taamu bi ngeen xam ne taamu ngeen ñu ko di ñu topp saa su nekk rek. Tey nag, comme ni ma leen koy defalee, di dalal ay ndaanaan, di waxtaan ñu waxtaan yu ama am solo. Waaye tamit tey mu indi laa leen koo xamante ni foog naa sénégalais yi ràññee nañu ko bu baax a baax, muy comédien bu mag bii di Idrissa. Idrissa nag nekk koo xamante ni sénégalais ñoom ñoo ko bëggal seen bopp à travers li nga xamante ni mi ngi koy def, muy li nga xamante ni moom moo di art bi mu ci yëngu bu baax a baax, di ci bay waaram. Waaye fexe na tamit ba ñëpp remarqué ko ci. Tax na tey moom laa fekk si fii, dalal ko, na la waxtaan waxtaan bu am solo. Idrissa, nuyu naa la, bàyyi la nga mbokku internet Dakar Plus ci lay seetaan.
Waaw Farasoul, maa ngi lay nuyu, di la kontaane bu baax, di la jaajëfal si seet si bi nga ma seet si. Di nuyu waa Dakar Plus yëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi yëpp. Waaw, man Idrissa maa ngi kontaan bu baax a baax, war laa déggu. Nga laaj ma ay laaju kuul rek, ma tontu la ay tontu yu.
Tey kay lu lekk laa lay laaj. Waa, ana dër bi?
Waaw, dër bi. Dër bi mi ngi fi. Xam nga dër bi ñu bëri dañ ma koy laaj. Man Zimo laa, man damaa nekk Zimo. Waaw, ndax li ma tax ma ne la Zimo laa. Si théâtre dafa am personnage ak personnalité. Comprendre nga? Man dañ maa teel a jàngal côté personnage ak personnalité.
Dëgg la.
Nan ngay utiliser sa personnage ak nan ngay utiliser sa personnalité. Mooy tax tey jii boo ma gisee ci télé bi may def comédie, ak boo ma gisee ci télé bi may def animation, du doon benn.
Du doon benn, D'accord.
c'est juste ça quoi.
Alors laataa rek ñuy xuus ci loolu, xam naa dinañ ci ñëwaat bu baax a baax. Boo ñu doon wax kat mooy Idrissa?
Waaw, Idrissa benn booy la nii rek boo xamante ni peut-être booy bu sob, booy bu osé aussi, booy bu bëgg boppam. Mais booy boo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñi ñoo ko gën a lépp.
Dëgg la.
Comprendre, booy boo xam ne taalibe la bëgg a doon ba ilaa yawmi diin. Comprendre, man nekk taalibe daf maa gën a nekk lépp lu ma am sama àdduna, lépp laa am. Waaw kay.
Voilà. Alors nga nekk taalibe, mais Idrissa, fan nga juddoo? Fii nga juddoo ci Djiddah Thiaroye Kaw wala?
Waaw, man Djiddah Thiaroye Kaw laa juddoo. Djiddah Thiaroye Kaw laa yeroo, Djiddah Thiaroye Kaw, sama lépp Djiddah Thiaroye Kaw la.
D'accord. Alors yaa nga dëkk ak say ay parents wala yow kese yaa dëkk comme?
Waaw, man ak samay parents, sama maam, sama kër maam laa juddoo. Ñu gën ko xam ci Paal Sandaw. Ba tey ji ma jógee foofu dëkk sama kër yaay ak sama kër papa.
D'accord.
Ba tey xale la, sama yaay laa dëkkal ak sama papa.
Xale?
Waaw, ba tey.
Idrissa, lu la def
plus jeune animateur, man xale la, man judduwuma.
Xale ba bay moustache ak
mooy yow, lii ay montage la de.
Ko kan moo ko montage?
Lii yëpp ay montage la, bu la si dara bett de.
D'accord. Ay montage la.
Waaw.
Alors Idrissa, nga nekk di juddoo, nga juddoo ci banlieue bi, yare fi, màgge fi, dundu banlieue ku ne xam na ko. Idrissa ban genre xale la woon?
Ban genre?
Xale.
Waaw, xale bu turbulent nag, koo xamante ne xeexkat la woon. Koo xamante ne xeexkat la. Xeexkat la boo xamante ni mooy loolu ruube. Kon ni booy di def nii di ruube.
Waaw, booy ñu ngi ñuy ruube waaye xamuñu ñu.
Waaw, man ci loolu laa juddu. Def naa pas mal de métier. Jaar naa aussi ci côté jeunesse quoi, jeunesse li muy def yëpp def naa ko.
Maanaam?
Comme boog bon, jaar naa, Yàlla suturaal na ma. Xawoon naa jaar ci côté banditisme.
Ah bon?
Jaar naa ci, comprendre nga. Ma ciy wax képp ku koy dund, Yàlla na nga ko bàyyi, Yàlla na si Yàlla génnee. Yàlla suturaal na ma si ba génn naa ci. Yàlla suturaal na ma si, kenn musuma si jàpp, kenn musuma si def yenn affaires yi. Mais nekkul loo xamante ni lu may rafetlu la. Nekkul loo xamante ni tey bokk na ci lu may regretter. Ba tax na man lépp lu ma am banlieue mu ma ko din. Mais loolu affaire jeunesse la woon rek. Comprendre, di sàccantu.
Dëgg la.
Waaw, di defantu yenn mbir yi daal, yooyu jaar naa ci de.
Alors banditisme nga wax, banditisme na dafa vague, da nga nekkoon agresseur, da nga nekkoon ki nga xamante ni si.
Waaw, xam nga rek banlieue boo si dundee yenn saa yi, àndandoo moo lay yóbbu si yenn affaire yi quoi. Du sa jikko. Mais li ñuy wax xale boo ko nekkee, situation dëkk bi ngay dëkk moom moo lay déterminer. Surtout boo amee ay àndandoo yoo xamante ne mooy loolu, du ma ne dañoo bon, mais dañoo réeroon rek.
Dëgg la.
Nekk ay xale topp suñu naf su bakkan. Teel a bëgg xaalis te amuñu xaalis. Ndax ñun suñu papa yi amuñu, suñu yaay yi amuñu. Mais ñu bëggoon am-am, ñu bëggoon di sol lu rafet, ñu bëggoon di lekk lu rafet, ñu bëggoon di dem si milieu yi rafet yi. Moo doon tax ñuy def naka sudul noonu.
Moo leen doon poussé à ce que ngeen di sàcc.
Waaw, moo ñu poussé woon parce que loolu affaire de jeunesse la woon rek.
Waay.
Comprendre, mais après Yàlla suturaal ñu. Kenn mësuñoo yedd, kenn mësuñoo wax bàyyil. Ñun ñoo xool. Xam ne ay taalibe Cheikh lañu. Comprendre, am na yoo xam waruñu def, Yàlla def ñu génnee ñu si. Comprendre nga? Te loolu tamit théâtre da ciy joué lu bare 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 bare. Li ñuy wax théâtre boo su nekkee, am nga beneen gis-gis booy def.
Dëgg la.
Tey Idy nu mu mënti mel ci àdduna, théâtre moom moo ko yar.
Moom moo ko yar.
Parce que formation yi ma def, ah, yenn voyage yi nga def aussi mooy tax ngay xam lan nga bëgg.
Dëgg la.
Parce que théâtre bi dafa am ay formation lu ñuy wax théâtre, xëy ma xëy rek def ko. Dama si def ay formation, ay kilifa yoo xam ne ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, ñoo xam ne dañ doon jógee ba bitim réew ñëw ba fii di ñu defal ay formation.
Dëgg la. Xam naa ne théâtre bi sax dinañ ci xuus, mais ñu desandi rek ci li nga xamante ni moom moo di wàllu kii bi nga nekkee xale ak léegi sa nga nekk ak sa ay parents. Idrissa, concentré wul si man.
Maa ngi ci yow.
Voilà, nga nekk ak sa ay parents, ñu gis ni que yow yaa ngi def naka sudul noonu, maanaam yaa ngi jël alalu jàmbur te moomuloo ko, mu leer la ni influence bu bon moom moo la ko teg, maanaam àndandoo moom, ñoom naka lañ doon dundee yu mel noonu?
Man jaar naa ci banditisme nii, samay parents mosuñu ko xam.
Ah bon, da nga leen ko doon nëbb daal?
Waaw, mosuñu ko xam parce que man dama respecté sumay parents. Man bugguma sama yaay am lu ko naqare.
Dëgg la.
Man bugguma sama yaay, parce que man nit musuma woon gis sax foog ne damay dund banditisme. Waaw, musuma ko woon gis.
D'accord.
Parce que Yàlla daf may sutura, dama mës a sol lu correct. Yàlla dafa comprendre, musuma tux, musuma naan.
D'accord.
Musuma jam nit, musuma yor arme. Comprendre, man musuma def nit loolu noonu quoi.
D'accord.
Ay xeex, ay dugg xeex yu metti, musuma kaa def. Mais ku ma musoon a xeexal moom am nga problème. Waaw, damay xeex ak nit ay weer.
Ay weer.
Ay weer. Yàlla xam Non, man fii boo fi laajtee, parce que fii Demba lañ ma gën a xamee, sama tur man Demba la.
Saa yoo gisee xeex bi day ñëwaat. Demba.
Mais boo nee Demba dañ naan xeexkat la.
D'accord.
Man dama yàgg a xeex. Dama yàgg bëgg victoire quoi. Man en tant que góor ak góor, jigéen laa musul dóor. Te ñaanu ma ko Yàlla.
D'accord.
Mais góor moom, ma ne yow boo ma bettee dóor ma moom am nga problème. Nekk naa fi mbër.
Ah bon? Ci jaar jaar bi mbër bokk na ci.
Waaw, man bëri na. Amul métier bu ma deful ci Sénégal. Métier yëpp def naa ko, barki Cheikhou Tidiane. Dafa dëgër rek, damaa mënut am rek.
Da ngaa mënul am.
Damaa mënul am rek. Waaye Métier yëpp def naa ko.
Dukkure. Da ngaa dukkure kon.
Waaw, Dukkure maa ko raw Dukkure.
Sama waa ji maa koy nuyu.
Baax a baax, man ak moom ñoo bokkoon classe, ñoo defandoo wax dëgg Yàlla suñu BFEM. Maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax.
D'accord, alors foofu laay jaare sax nga wax ma rek niveau bi nga xamante ni jàng bi foofu la toll.
Waaw.
Fan nga jàng ak jàng bi fan la toll? Xam nga ne banlieue yi moom mooy loolu.
Waaw, man jàng naa façon école yu bëri. Jàng naa primaire, fii laa ko defee, école Thierno Salif Ndongo. Ma jóge fa am sama CFEE, ñu yóbbu ma Ndiawar Diagne. Ma jógee Ndiawar Diagne dem école bu ñuy wax La Fontaine.
La Fontaine, waaw.
La Fontaine mi ngi nekk Géejawaay. Foofu nag laa continuer sama jàng. Ma dem nag ba ci biir, xam nga rek situation familiale. Mënatuma xëy di jàngi parce que bu ma mosoon di xëy di jàngi, sama yaay, xam nga day metti quoi. Day xëy di ma jox xaalis. Comprendre, ma dem ba xam ne lii daal amul ma njëriñ quoi, comprendre. Ma xam ne li ma xas a xam ci français xam naa ko, bàyyi ma bàyyi. Jour bi ma bàyyee, sama yaay da doon jooy ba ma taxaw, ma ne ko man damay bàyyi. Sama famille, sama maam bu góor da doon jooy, mu ne ma waroo bàyyi jàng. Ma leen man du jàng moom mën a fay. Parce que dama bëggoon am coûte que coûte pour mën a dimbali samay parents. Man loolu rek laa gisoon, gisuma woon leneen.
D'accord, alors nga bàyyi jàng neexul sa yaay. Bi nga bàyyee jàng exactement si lan nga dem?
Waaw, man bi ma bàyyi jàng amaatuma leneen, damaa jékki-jékki ma dem, Yàlla def ma. Ay moytu la, bàyyi loolu. Gis nga banlieue la, comprendre.
Waaw.
Waaw, Yàlla dafa maa suturaal. Damaa dem nekk mool.
Mool, ok.
Ma def ambulant, comprendre nga. Ma nekk maçon. Ma nekk raxaskatu oto.
Yooyu yëpp jaar nga si.
Waaw, yooyu yëpp ma jaar ci.
D'accord.
Comme instant yow dama bëggoon am xaalis dimbali samay parents. Man li ma gënoon bëgg mooy ma am xaalis dimbali samay parents. Yooyu yëpp ma def ko.
D'accord.
Xam nga après tombé depuis boobu nag maa ngi def théâtre. Mais bi ma xoolee métier yooyu yëpp, ma xam ne théâtre bi ci la ma gën a moo ma gën a jublu quoi. Ma bàyyi métier yëpp.
D'accord.
Jublu ci théâtre. Ñaan Yàlla, Yàlla fekk si ma ba Yàlla fekk si ma nii ba tey nag maa ngi si di góorgóorlu.
D'accord, alors métier yi nga xam ne jot nga ko def yëpp, ban métier moo ci gën a metti boo xamante ni si dund nga si ay difficulté?
Métier bi gën a metti mooy mool.
Mool, d'accord.
Waaw, parce que bi may jugee Dakar di dem pour nekk mool, Saint-Louis laa demee mool. Ma nekk fa 9 mois.
D'accord.
9 mois yi nekk naa fa presque 3 mois, samay parents xamuñ si lu ma nekk. Xamuñu ma, xamuñu fan laa nekk. Pour ñoom dañ ma déclaré nañu si police yëpp.
Pour ñoom da nga réer.
Dañ ma jàpp quoi, pour ñoom dama réer wala affaire yooyu noonu.
wala nga Disparaître.
Mais instant yooyu maa ngi bëggoon pour kut ko kut naa dem uti xaalis quoi.
D'accord.
Ma def mool, mais mool métier bu metti la. Métier góor dëgg la.
D'accord.
Li ñuy wax ñoom soxlawuñ sa xel, mais sa doole lañ soxla.
D'accord.
Moo tax maa ngi leen ciy remercier. Ku lekk jën war ngaa sant mool yi.
Ah bon, ku lekk jën war ngaa sant mool.
Waaw.
D'accord, alors nga nekk ak sa ay parents, nga ni da nga leen a bëgg a jàppale, bëgg leen a dimbali Ba tax nga bàyyi lépp loo doon def dem ci théâtre bi, sa ay parents naka la ñu dundee le fait que nga nekk xale bàyyi lépp pour dimbali leen rek? Bi ñu xamee ni yow loolu dimbali leen rek moo la tax a jóg, lan lañ ko dundee?
Waaw, commencement bi comprendre wuñ parce que man commencement bi, ay waay, gis nga baal yàlla de métti na.
D'accord, on comprend, yow kay continuer rek.
Comprendre.
Waaw.
Samay parents li tax comprendre wuñ mooy gëmuñu woon ne théâtre mën na ma fay quoi. Parce que dañ cee yàgg gis ay nit ñoo xam dañ ciy liggéey ba sonn mais duñ ci am dara.
Allez-y.
Xam nga dañoo mës yàgg see gis affaire yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla ñu am fuñ ma teg. Ñu am fuñ ma teg trop. Moo tax ñu doon xas nañ ma. Mere nañ ma, sama yaay mere na ma, sama papa mere na ma si. Génne nañ ma suñu kër.
Ah bon?
Waaw, génne nañ ma suñu kër parce que bëggoo tekki, waroo def lii, waroo def lii. Mais instant yooyu noonu xamoon naa li ma bëgg quoi. Xamoon naa ne lii war naa ci mën a réussir. Mais li ñuy wax yenn saa yi parents yi duñ comprendre. Te seen ñàkk comprendre yëpp seen bëgg-bëgg pour yow nga réussir la.
Dëgg la.
Mais il faut que yenn saa yi nga xeex ak ñoom pour yow nga teg li nga bëgg. Mais ñoom boo leen toppee chaque jour si liñ bëgg mën ngaa yaafuus.
Dëgg la.
Parce que jàng kese. Man ñi ma doon jàngandool ñëpp kenn laa si gis ku ci réussir, kenn.
Kenn.
Kenn. Te fële la nekk, Eaux et Forêt. Moom moo nekk si biir mine la nekk.
Mine.
Kenn laa si gis ku ci kii. Ñi si des ñëpp maa ngi leen di gis, maa ngi leen di dégg. Ñenn ñi dañuy taqale, dañuy def yenn affaire yi. Kon man ak ñoom ñooy. Kon jàng Sénégal demewul noonu. Fii boo fi jàngee ba sonn, li ngay njëkk a nekk mooy ay assistante ngay nekk. Comprendre nga, ay comptable yooyu ngay nekk yoo xam ne amul xaalis.
Dëgg la. D'accord. Alors Idrissa, ñu génne la seen kër nga dem. Bi nga demee naka nga ko dundee? Da nga nekkoon si mbedd mi, da nga am foo nekkoon ci sa xarit yi, wala fan nga nekkoon bi ñu la génnee?
Waaw, Yàlla suturaal na ma nag bañ ma génnee. Boobu sama yaay daf ma mere, sama papa mere ma. Ndeysaan. Yooyu dama doon toog ci mbedd bi ak sama gaay yi. Man toog ci mbedd bi ba benn heure bi, ba benn heure ma tëb suñu kër dugg tëdd. Comprendre ci véranda bi ma tëdd foofu ba xaaju guddi ma dem ma génnaat. Wala yenn saa yi ma dem soirée. Su demee soirée nekk fa ba fajar. Yenn saa yi mën naa dem soirée du ma dugg mais ma taxaw si bunt bi noonu parce que nit ñi may gis dina ma tax ma mu du may wéttali. Ba fajar jot ma dem si suñu koñ toog ak ñoom, duñ xam sax man fa laa nekkoon. Waaw, nekk moon kër kenn te maa ngi woon ci koñ bi mais sama yaay mënu ma woon gis parce que su ma ko séenee damay daw. Sama papa bu ma ko séenee damay daw parce que bugguma woon ñoom ñu may gis ci yenn situation yi. Waaw, parce que man sama yaay gaynde la quoi.
Ndeysaan.
Waaw, man sama yaay, man nu ma mënti mel sama yaay la.
Macha Allah.
Man sama yaay man mooy suma idole. Sama yaay moom dëgër musóor la tudd.
Dëgër musóor.
Waaw, sama yaay mooy dëgër musóor.
D'accord.
Billaahi, sama yaay jaakatu jën la. Waaw, ma koy gunge yenn saay ay fajar muy dem di liggéeyi ay 2 heures du matin la sama yaay di xëy.
Day liggéey.
Waaw.
Ndeysaan.
Pour dem marché poisson. Waaw, pour am jën quoi. Sama yaay man maa koy gunge pour mu jël oto. Xam nga, waaw.
Ba léegi mi ngi koy def.
Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na. Ba léegi mi ngi dem di jëndi ay jën.
Waaw, léegi waaw, alhamdulilah, parce que léegi mi ngi jaay jën ba tey, mais ute naag commencement ba quoi.
D'accord.
Waaw, parce que bu njëkk ba.
Allez-y, allez-y.
Parce que booy may la ñu waay, damay waxtaan de.
D'accord.
Comprendre nga?
Ouais.
Parce que bu njëkk ba, peut-être ay jën yu ndaw la doon jaay, mais Yàlla suturaal na ko léegi ba yor na ay place yu bëri.
Macha Allah.
Comprendre nga, di si jaay jën. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na yokku.
Amiin, amiin.
Comprendre nga, di wax sunu yaay yi nañ leen di gën a bàyyi xel.
Lu am solo la.
Waaw, wax dëgg Yàlla nekk na loo xamante daal man daal sama yaay moom moo tax may góorgóorlu quoi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax may góorgóorlu, moo tax may góorgóorlu, xam nga. Waaw, moom mënu ma wax ci ma sama xarit la.
Ndeysaan.
Waaw, man ku ma xam-xam na sama yaay.
Dëgg la.
Waaw, man ku xam rek da nga xam ne Idy yaayam ak papaam, wax dëgg Yàlla tey fi fu moo mënti toll ñoom la.
D'accord.
Su ma rusee def dara lu bon jamono ji sama yaay moo tax ak sama papa, parce que moom ma leen di sóoraale bu baax a baax a baax.
Lu am solo la lool.
Waaw, ba tey maa ngi dëkk sama kër yaay te su ma neexoon yor naa lu ma jëlee appartement kon ñëpp.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ma tere am xarit. Ñoom ñoo ma tere di yenn affaire, ñoo ma tere yenn fréquentation yi. Tey ku ma gis sama koñ fii laa dëkk, mais am na ñoo xamante ne xamuñu fii laa dëkk parce que du ma génn. Su ma génnee damaa dem liggéey, dew ma kër kenn, taxawaalu ma kër kenn. Benn artiste du wax maa ngi koy fréquenté wala kii que ce soit. Du ma fréquenté kenn.
D'accord.
Te du ma bëgg kenn fréquenté ma.
Man sama liggéey rek laa focus, focusuma nag ci kenn.
Macha Allah.
Waaw kay.
D'accord. Alors sa yaay ak sa papa nga dëkkal ba léegi, wax nga ko léegi. Ana lan nga dund ak ñoom loo xamante ni si tey boo ko fàttalikoo sa xol tooy?
Si booy, bul dugg foofu sax, bul dugg foofu.
Ah, vas-y rek, allez-y, wax rek.
Bul dugg foofu, bul dugg.
Lan nga dund ak ñoom rek loo xam ne tey boo ko fàttalikoo sa xol tooy, mu neex wala mu naqari, parce que tamit mënul ñàkk ci dund bi la bokk. Voilà, allez-y.
Saa man dama juddoo ci famille bu pauvre.
Ndeysaan.
Ma judd famille bu pauvre, bu pauvre. Man sama famille dañoo pauvre quoi. Ñun sama famille, li ñuy wax pauvreté bu mag, sama famille la.
Macha Allah.
Sama yaay nekk taaw seen kër. Nekk kër famille. Xam nga rek kër famille ni muy demee.
Dund bi day metti.
Waaw. Sama yaay dafa dund lu metti.
D'accord. Bokk na si lan? Massa Idrissa.
Baax na.
Jàmbaar la, sa yaay jàmbaar la.
Non, baax na.
Alors sa yaay, alors bokk na si li nga xamante ni dund na ko lu metti, lan nga ci gën a fàttaliku loo xamante ni lu récent la?
S'il te plaît, jàppale ma rek.
Allez-y rek, ñëwal rek.
Jàppale man, sama yaay amagul lu ko neex.
Ba léegi?
Ba tey.
Bon.
Billaahi. Sama yaay, tànk gisuma man ma réussir, amagul lu ko neex.
Tax loolu?
Sama yaay mënagul bég. Sama yaay, man rek maa ko mën a bégal ci àdduna, amul leneen ku ko mën a bégal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Mais li nga am yaa ngi ko koy defal.
Waaw, mais bégagul.
Ah, mais loolu loolu rek baax na.
Sama yaay Sama yaay, tànk dugaluma ko ci kër boppam, tànk yóbbu ma ko Màkka teral ko, sama yaay bàyyi liggéey. Sama yaay dootul xëy. Dootul daj coono, day toog ñu koy bësal ay tànkam.
Yal na ko Yàlla def.
Waaw, lu mu soxla day def nii rek mu ñëw. Tànk Loolu amul, sama yaay kontaanul.
ñëw.
Man sama yaay mën na ma wax ne: "Idi, dama fier ci yow."
Dëgg la.
Ndax bu xoolee fi ma jógee ba fi ma yegg si, day fier ci man. Mais xam naa au fond de lui kontaanagul. Te man xam naa ne sama yaay kontaanagul. Tey lu ma ko mënti jox, mu taxaw ñaanal ma, damay xam ne am na lu des.
Dëgg la.
Waaw, damay xam ne moom li mu daj ci ñun ba may nekk xale. Waaw, muy téye sama loxo di ma yóbbu, may muy fóoti pour ma am lu ma lekk.
Fóoti.
Muy dem di fóot sama yaay.
D'accord, waaw.
Waaw, man munu ma def yenn affaire quoi. Man sama yaay dafa, waaw, kon yaay ñu bëri ah.
Waaw, comme yaay yu
kon yaay ñu bëri. Waaw, kon yaay ñu bëri.
Suñu yaay ay brave dame lañ.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin, amin.
Waaw, parce que tey bu leen neexoon tey ñun lépp lu ñu doon, ginnaaw Yàlla rek ñoom la.
Dëgg la.
Ndax su leen neexoon tey ñun ñu judd ñu rey ñu. Bu leen neexoon ñu judd ñu sànni ñu.
Dëgg la.
Bu leen neexoon tey ñu judd ñu bàyyi ñun ñu dem di taxawaalu ji. Mais defuñu ko. Dañoo judd ñu ñuy teral ñu, ngénte ñu, toppatoo ñu, defar ñu, def si ñun jom. Def si ñun fayda, def si ñun fulla, def si ñun fayda. Man xam naa sama yaay heure bu ma musoon a yee ne kaay kaay gunge ma ma dem xëy ay 2 heures du matin. Boobu mi ngi may jàngal àdduna.
Dëgg la.
Nekkul lu ma wax directement, mais daf ma doon jàngal àdduna, daf ma doon wax ni lii may nekk yaa am si war a génne. Waaw, moo tax suñu yaay kenn mënul seen fay.
Dëgg la, Yàlla na nga ko ci génne.
Mais chaque jour daf may wax ne: "Idi, man du ma jur doom juy torox." Du ma ko chaque jour mu wax ma ko.
Ñu du jur doom ji torox.
Waaw, du ma jur doom juy torox. Waaw, moo tax Yàlla defal nañu sutura, lu ñu dugg rek ci kàttanu Yàlla mu oyof. Lu ñu def Yàlla mu bëgg, nit ñi bëgg ko. Waaw, man su may animé, sama yaay mu laay animé, moom buy toog di seetaan sama xol day sedd. Day mel ni Sénégal sama yaay rek mooy seetaan. Man su may théâtre damay xalaat sama yaay dina toog di ko seetaan. Moo tax yenn affaire yi kenn du ma si gis, yenn comportement yi kenn du ma si gis, parce que lu ma mënti dem, fu may dem sax damay xalaat sama yaay bu ma fekkee.
Loo fa fekkee lu am solo.
Waaw.
D'accord. Alors paa bi anamu?
Paa bi mi ngi fi.
Ak yan relation ngeen am?
Non, kooku sama boy la quoi.
Paa bi mooy sa boy?
Waaw, moom sama boy la. Waaw.
Idrissa, yow nga sa papa da nga sama boy.
Waaw, man sama papa sama boy la.
D'accord, ci comment?
Waaw, sama boy la.
Ci naka la doone sa boy?
Parce que dama ne sama morom la. Nekkul paa yoo xamante ni waaw dañoo agressif seen doom. Waaw, paa la boo xamante ni day échanger ay doomam. Waaw, ba pare dafa bëgg góor bu am jom. Waaw, sama papa dafa bëgg ku am jom. Waaw, moom bëggul kuy taxawaalu. Man sama papa fii la nekk ñaata at Am na ñoo xam mosuñoo gis sama papa.
Xamuñu ko.
Waaw.
D'accord.
Ñaata at ci banlieue nga duggee ci banlieue, maa ngi ci banlieue, am ñoom xamuñu Idi ki mooy papa. Parce que bu wàccee direct, bu teg duggee wàccee du génnaat.
D'accord.
Kon moom moo ma yar ci bañ a taxawaalu. Moom boo xasee ba wàcce rek, moom mi ngi si njaboot gi toog, moom amul xarit, amul àndandoo, amul dara. Moom sama biir kër rek, sama yaay mooy xaritam, après jeex na quoi.
Macha Allah. D'accord, alors am na solo Idrissa, voilà, nga jóge foofu dem dal ci li nga xamante ni moom moo di théâtre bi. Lan moo la poussé à ce que nga dem ci théâtre bi?
Ah.
Lan moo la poussé à ce que nga dem ci théâtre bi? Lu la poussé?
Waaw, théâtre moom bëgg-bëgg la en tant que xale quoi.
D'accord.
Comprendre bi mu nekkee xale rek, Yàlla def mu nekkoon benn troupe, xam nga, gars yi di ko joué, sama ay nijaay di si joué fii ci koñ bi. Yàlla def bon, ma gis ni lii war na mën a neex. Ma gis ni lii mën na war na mën a neex. Rek ma def ko. Bilaay banlieue la de, ñëpp luñ xamuñ sax maa ngi def interview, xamuñu ko sax. Xam nga.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla, loolu moo ma ci dugaloon. Commencement bi ay foo nag moo ma ci dugaloon.
Ay fo.
Commencement bi xaw ma woon lan moo ci mënoon fekk. Mais bi ma demee commencé di fréquenter ay Ibrahima Mbaye Soppe, ay Leyti Fall, comprendre nga, commencé leen gis, ma xam ne ñii ñu ngi ci am ay teranga, ma ne pourquoi pas man ma am Boobu tam ma commencé jël affaire en charge, commencé nag di def ay formation.
nga am ci teraanga yooyu tamit.
Yenn saa yi nga fay sa xaalis pour dem jàngi théâtre. Li may wax lu moo tax ma ne théâtre dañ koy jàng. Peut-être am na loo xam ne don la nag, mais am na loo xam ne ci maîtrise ci théâtre dañ koy jàng.
D'accord.
Théâtre nag léegi dafa yomb yomb goo xamante ni ku jug dem defi ko, mais waxuma téléfilm, mais théâtre sur scène dañ koy jàng.
Ñu koy jàng.
Waaw, lépp dañ koy jàng ci àdduna. Moo tax ki ko jàng ak ki ko jàngul, ñoom ñaar bu ñuy waxtaan ci théâtre sax du doon benn.
D'accord.
Kii sii moo ko si tax a jóg, mais kii carrière moo ko si tax a jóg. Du bokk.
D'accord. Alors yan production nga mës a def?
Waaw, def naa ay production. Def naa Teranga Sénégal ak Leuz TV.
D'accord.
Waaw, def naa aussi Gallé No Stress.
Gallé No Stress.
Mu nekk loo xamante ni may nuyu Aba. Maa ngi koy nuyu bu baax.
D'accord.
Yàlla foofu la defee ñu xam ma nag. Waaw, moom moo percé. Parce que ci benn année boobu laa defandoo Teranga Sénégal ak Gallé No Stress.
D'accord.
Yàlla def nag Gallé No Stress ëpp doole. Ñu gën maa xam ci Gallé No Stress. Comprendre nga, ñu jóge fa def yeneen ay bokk ci yeneen série yoo xamante ni ay figurant la. Waaw, ba léegi ñu ngi waajal benn série bu mag. Mi ngi commencé, bande annonce mi ngi daw fële ca 2S. Comprendre nga, mu tudd Famille Lam.
Famille Lam.
Waaw, na ko ñëpp xaar, incha Allah rabi. Idrissa mi ngi ci biir ak affaire yu doy waar, incha Allah rabi.
D'accord. Alors sa relation ak Abba No Stress lan la?
Waaw, Aba bon, suma xarit la, suma gain la, ku may remercier la aussi, parce que li ñu wax ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay liggéeyu waajur.
D'accord.
Tey moom bu ma jàppalul woon, ma bokk Gallé No Stress, kenn du ma xam.
Dëgg la.
Foofu la ko Yàlla tuddee. Waaw, ba pare ma di ko xool moom.
Aba.
Waaw, di ko xool quoi.
D'accord.
Mu nekk koo xam ne royukaay la. Parce que boo gisee moom fi mu jugee ci banlieue ba tey fi mu toll, xam ne royukaay la.
D'accord.
Man jàmbaar la. Ba pare dafa am fit. Man fit bi ma am ci Aba laa ko jëlee. Kenn mënul kenn.
Waaw.
Waaw, dafa am fit. Waaw, man daal maa ngi koy wax rek. Waaw, dañu bàyyi xel rek.
D'accord.
Waaw, ñu bàyyi xel. En tout cas sama boy la quoi moom tamit.
Ah bon?
Aba sama grand la, sama itam sama boy la. Parce que instant bi moom maa ngi koy xaw a rey ci animation bi.
Badou.
Waaw, instant maa Ah.
yaa ngi koy wonu dara jarut. Yaa ngi koy wonu dara jarut.
Waaw, instant maa ngi koy xaw a rey Aba. Si nee naa ko lépp xale koy def tamit.
Yaa ngi koy tànnaan de. Yaa ngi bippe ku bëri crédit.
Non, Aba.
Waaw.
Ah tamit. Xam nga nit soo yaree sa doom da ngay bëgg mu raw la.
Dëgg la.
Aba tey moom rêve am mooy tey Idi dépassé ko. Moom bëggul rek di raw Idi, parce que tey Aba li mu war a am ci Sénégal, macha Allah.
Dëgg la.
Aba li ñu koy ñaanal rek mooy mujj bu rafet.
Incha Allah.
Mais xam naa ni moom, muy man, muy ay tos, muy ay baay, muy ay ñamaxit, muy ñoo ñëpp, bu sañoon booy yi dañuy yëg ca kaw a kaw.
Dëgg la.
Waaw, parce que moom loolu lay def si ñun. Loolu la ñuy wax, dama leen di wat yoon pour ngeen dem. Kon ko war nañu yoon bi nag, instant bi nag dañuy góorgóorlu dem bañ koo gàcceel.
D'accord.
Waaw, gën dem nag mooy moom bu ñëwoon toll fii ci aar.
Ngeen D'accord.
ñun ñu ñëw dépassé loolu. Waaw.
Alors léegi wax nga ko, muy théâtre sur scène ak série bokkuñu, téléfilm. Différence bi sénégalais lambda bi du ko mën a différencier. Yow naka nga ko jàngate?
Waaw, loolu yomb na jàngat. Théâtre mooy lépp lu ñuy def sur scène, ay nit toog di ko seetaan, boo xam ne direct la nii, kenn du ko amul filmer, amul dara. Mais lépp lu ñu dem ba filmer ko, monter ko, loolu téléfilm la. Mooy série yi nga gis ak yooyu. Mais Sénégal nag kon ko théâtre la ñuy wax, théâtre la ñuy wax, mais am na ñoo xam commencé nañu wax série, Mais comprendre nañ théâtre moom mooy lépp lu ñuy def sur scène.
Dëgg la.
Loolu moom artiste professionnel moo koy def. Comprendre koo xam ne dañ lay jox ay texte, jox la mise en scène, jox la ay directoire, nga xam ne fii ngay dox, point bi nga, loolu yëpp dañ koy calculer. Mais téléfilm ñëpp ko mën a def, mais théâtre nekkul ñëpp ko mën a def.
Ñëpp nekkul ñëpp ko mën a def.
Téléfilm mën nañ la fekk ci mbedd bi, jël la ne la waxal lii nga wax, ñu filmer, monter ba mu rafet. Mais série safurla télé théâtre lu ñu répété la. Costume bi li ñooy sol la, li nga war a def, li nga war a def, li nga war a def ba ñëpp toog, amul damaa juum. Série mën nga mën nañ la teg caméra nga reetaan.
Amul damaa
Waaw.
D'accord. Alors lan ngay wax sa rakk yi wala sax ñi nga xamante ne donte ni sax yaa leen mag, moment biñ toll gis nañu seen bët teg nañu ko ci li nga xam moo di téléfilm yi, kut ko kur rek dañoo bëgg a bokk. Suñu mbokku jigéen ñi ñu bëri dañuy wax ne que même bu dee sax dañuy bokk siw, à un moment donné ab artiste takk leen wala benn footballeur takk leen wala leneen sax nañ ko ci am rek. Ñoom ñi nga xamante ne dañ ko jàppee loolu noonu, lan nga di leen wax?
Aar du caaxaan.
Waaw.
Aar mbiru Yàlla la. Parce que tey ay kilifa ñoo la ciy bëgg. Ay kilifa tey boo demee si xalif yi, buñ lay recevoir dañuy kontaan.
Dëgg la.
Boo demee si kilifa diine yi, kilifa aada yi, boo demee bu ñu lay recevoir dañuy kontaan. Parce que dañuy xam ne yow yaa ngi jàllale message boo xamante ni ñoom ñoo ko waroon def.
Dëgg la.
Kon loolu noonu, ku koy jàppee caaxaan, man damaa xam ne xamoo li nga war. Théâtre nag wala art en général, noo ko jàppee rek noonu la lay wuyoo.
Dëgg la.
Bu fekkee da nga si dugg pour caaxaan, amul ku da ngay caaxaan rek. Noonu si duggee rek noonu nga koy amee. Bu fekkee nag liggéey moo la si tax a jóg, billaahi wallaahi wa taala, théâtre bi am na xaalis.
Am na xaalis.
Am na, parce que nit ki boo siiwee dafa am yeneen porte yu mu lay ibbil.
Dëgg la.
Mais bu fekkee siiw bi gel nga ci wër wala far nga ciy wër wala tukki nga ci am, loolu nga ci am.
D'accord.
Man tey lépp lu ma mënti am ci àdduna, ginnaaw Yàlla ak yonent bi Cheikh Tidiane, théâtre moo tax ma am ko.
D'accord.
Lu ma am théâtre laa ko amee. Lu ma am, lu ma mënti am, su ma voyagé théâtre la, su ma amee yére bu rafet théâtre la, lu ma am théâtre. Ba liggéey bi may liggéey ci télé, théâtre moo tax. Waaw, parce que man ci théâtre lañ ma jëlee. Man animation jànguma ko, formé wuñ ma ci, deful ñu ma ci dara. Théâtre lañ ma seetaan ne ma: "Idi, yow war ngaa def animation."
D'accord.
Ba tey su may def animation, li ma jàng ci théâtre moo tax tey mu mën animé. Kenn jàngalu ma théâtre, kenn jàngalu ma animation. Kenn du kenn moo ma mës a wax ni: "Idi, nii la ñuy defee animation wala nii ak nii ak nii." Kenn jàngalu ma ko.
D'accord.
Waaw, ci kàttanu Yàlla rek.
Ñi nga xamante ni mbokk jigéen yi ci dugg pour bëgg ku siiw takk leen, artistes yi ak milliardaires yi.
Yow Yow boo siwee ñu takk la.
Waaw. Waaw.
Torox nga rek.
Ah bon?
Ah, mbëggeel du loolu.
Ah.
Mbëggeel du loolu. Man tey booy xool, bu fekkee kii da ngay xaar pour siiw ñu takk la, wala yow nga topp ma parce que Idi dafa siiw, noboo ma, bëggoo ma. Bëggoo ma. Yow boo siiwee ñu takk la, boo ñàkkee siiw ñu bàyyi la di.
Dëgg la.
Parce que gars yi léegi sa forme la ñuy xool pour takk la. Waaye Idi dafa jantal wala nangam sàng. Man Baye Fall maa laay dund, man taalibe laa. Man su may bëgg dèjà, boo ma nee Idi damaa bëgg, ma ne loo ma bëggee, nga ne ma nii ak nii, bàyyi naa la bu yàgg. Bàyyi naa la bu yàgg. Man xooluma rafet ci nit, xooluma ñaaw ci nit, man xool laay xool ci nit ku ma bëgg te Yàlla tax. Parce que man nekkuma star, man bugguma nekk star. Man dama kaa yàgg wax, bugguma nekk star. Man gars yi li leen sonal sonalu ma de.
D'accord.
Man naa am xaalis rek. Man Ay Idi romb na fee, man mbooloo bu toogoon fee mu wóor man dañ maa xam.
Lu am solo waaye.
Su may romb damay wiiri. Parce que artistes yu bëri ñu ngi fii siiw, yoruñu dërëm, boo leen fëggoon duñ yor dara.
D'accord.
Ku ci génnee benn série dem louer appartement, louer oto, louer la ngay am. Am ñoo xam dañuy toog di nax seen bopp. Aar du loolu, aar liggéey la.
D'accord.
Kon mécanicien bi ni muy xëyee liggéey, su paree wàcc jël tëneem teg, man noonu laay dundee. Tey boo ma woowee téléphone: "Idi, damaa bëgg nga dëral ma," dama lay couper, bloqué la. Barke Alxuraanu Karim. Parce que sama métier kenn du ma ko yàqal. Man doo ma gis ci yenn affaire yi de, may dër dërul ci war fu moo taxaw dër. Kon tey nga ne ma: "Idi, dëral ma," nekk fi ne xee, du ma ko def.
D'accord.
Parce que sama métier la, dama ko fonk. Ba ma si bëggee ñàkkal fayda, billaahi wallaahi taala, dama lay démystifier, dama lay bloqué teg la ne.
Lu am solo la.
Parce que loolu lañ ma jàngal.
D'accord.
Man su ma solee sama tenue di jouer dañ maa fay. Du ma jouer ci Yàlla naa dee, du ma jouer ci parce que dama maa neex, du ma jouer ci loolu. Man fu ma du ma jouer ci ay feeñ de.
Naa feeñ rek.
Man série yu bëri woon nañ fii Sénégal. Boo ma tegalee loo xamante arrangé ma, du ma dem.
D'accord.
Damay liggéey. Sama yaay laa bëgg a teral.
Kon loolu moo tax série yu mag yi nga xamante ni gis nañu ko yu bëri gisuñu la ci production yu mag yi, Idrissa du ci génn, kon loolu la.
Non, production, xam nga production.
Wala dañ laa woowut?
Buñ la woowee am na ñu lay woo. Mais man damay xool lu ma arrangé.
D'accord.
Gis nga ci àdduna rôle sax da ngay xool lu la arrangé. Man doo ma woo rek, man sama àdduna commencé gu ma sax, xale laa. Doora gu ma sax.
Nit ñi ñooy gis ni Idy nii, mais man dooragu, man xam naa ni dooragu ma. Ni may waxee yow nii, nii laa mel. Man dama xam li ma Yàlla dencal, dama ko xam.
Lu am solo la.
Dama xam ni lu nit di uti, incha Allah rek dama koy am, parce que maa ngi ci yoon bi di dem. Nekkuma foofu.
D'accord.
Waaw, kon man du ma daw si benn producteur. Du ma wax kenn jël ma, du ma wax kenn, mais boo ma woowee jël ma, danga may fay xaalis.
Mais tamit damay dégg ñu naan maison de production yi dañuy utiliser acteurs yi, waaye sax fay ñu leen lu ko jar.
Ñoo xam.
Voilà.
Artiste bu su dof dofloo ba dem jouer ji ci ay yaama neex, Yàlla nañu Yàlla musal ci nga am tur te amoo xaalis.
Lu metti nag la.
Waaw, tey sa famille yëpp yow la ñuy yaakaar, nga dem di jouer théâtre, sa famille yëpp toog di la seetaan, nga xëy yoroo dërëm, du ma ko def.
Waaw.
Man du ma def loolu. Ma dee te bañ a jouer théâtre moo ma ko gënal. Man su ma demee bay jouer théâtre, day fekk ma am xaalis. Dafay xëy dem liggéey métier am, su wàccee dañ koy fay. Kon acteur wala actrice bu demee jouer ji, dañ ko war a fay xaalisam bu mat sëkk, mu dem toog këram.
Waaw.
Mais man may jouer ci ay théâtre, ñëpp ngay romb rek ñu naan la diwa ngi ne, diwa ngi ne. Nga war a teral sa yaay. Nga war a yóbbu sa yaay màkk, teral sa papa. Wàccee sa papa coono. Nga ne yow si noonu nga chaque jour nga dem jouer ci zéro, dama ko defal kenn.
D'accord.
Man dama xool lu neex doomu aadama pour ma sacrifier sama bopp. Sama bopp moo ma gënal ku waay mën a gis nag.
Waaw.
Man bu ñuy waxtaan man ak yow, gisuma sama bopp, du ma ko def.
Dëgg la.
Yenn saa yi nag nga dimbali te Yàlla tax. Nga xam ne kii kat soxla na la, nga dem dimbali ko ñëw toog. Mais tamit du ma fàtte sama bopp. Fii ana artiste yi fàtte seen bopp ñëpp?
Waaw.
Ñan artiste da ngay am fulla.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim. Bu amul fulla ñu jéggati la. Sénégalais moo mel noonu. Sénégalais lu mu miin yëpp ko.
Dëgg la, dëgg la.
Allo Idy, dama am spectacle. Waaw, nga wax ma ne la ñaata nga may fay. Nga wax ma ne la couper sa téléphone.
Ok.
Parce que maa war a joxe dépense. Dama am ay raq yu nekk sama ginnaaw, dama am famille. Waaw, fu may ànd ak samay xarit maay paye. Loolu su ma yorul du ma ko def.
D'accord.
Waaw, jeex na.
Alors ñu gis benn production boo xamante ni si amoon na fi sax, waaye ñëwaat na deuxième saison, muy Infidèle. Mais première saison ba jur na li nga xamante ne moom moo di problème ci seen mode d'habillement bi, ak tamit xale yi nga xamante ni si jël nañu leen comme ni ñu koy tuddee xale yu mool yoo xamante ni seen dagg macha Allah, ak seen langage bi nga xamante ni tamit ñu ngi ko fay utiliser, ay mots yoo xamante ni yu déplacé la. Naka nga gisee lu mel noonu muy Infidèle?
Waaw, Infidèle, maa ngi leen di nuyu, sama xarit, samay xarit ñoo fa nekk.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla ñu ay jàmbaar aussi. Li ñuy wax série Sénégal, téléfilm du fi gaaw a avancé.
Ah bon? Lu tax? Lu tax loolu?
Seet, ñun ñëpp dañuy seetaan film yeneen dëkk yi quoi. Gi nga film.
Waaw.
Dañoo war a wane li société bi di dund. Pourtant fóonante day am si dëkk bi.
Waaw.
Mais ñeme wuñ ko joué. Te ñi la dàq kaas naan non série yi li ñuy wax ni ñoom ñoo dàq di ko def. Mais koo xam dafay jàngale.
D'accord.
Gis nga boo balaa ngaa yedd naankatu sàngara bi, da nga koy fekk fa muy naanee. Nga xool lan moo tax muy naan, nga mën a taxaw ak public bi pour yee leen.
D'accord.
Mais tey série Sénégal wala cinéma Sénégal du gaaw a avancé, du avancé. Xoolal waa Nigéria nu ñu rawee ci série. Xoolal waa Nigéria. Xoolal yeneen dëkk nu ñu rawee ci côté série.
Mais est-ce que dëkk yi bokk na tamit? Bul jaawale Nigéria ak Sénégal di.
Mais dëgg la, Kaay ma wax la benn, mais cinéma cinéma la tudd.
culture yi nekkuñu benn tamit. Waaw.
Kenn waxul cinéma Nigéria, cinéma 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 la tudd, tudd leneen. Mais tey ba ma la waree saaga, dama la war a saaga.
D'accord.
Parce que chaque jour yaa ngi dégg ci mbedd bi ay saaga, mais saaga yooyu la ñu war a jàngale ne baaxul. Mais nga déglu série ba mu jeex gisoo ci saaga, te chaque jour Sénégal ñu ngi saaga ci télé yi. Ñu ngi invité ay kilifa ñu toog ci télé yi di saaga guddi ak bëccëg, kenn waxu leen dara. Dañuy man de bu ma waree saaga ci série damay saaga. Barke Alxuraan.
D'accord.
Fekk parce que xam nga moo tax jàngale la.
Ok.
Da ngay jàngale. Sénégal dañu war a jaar ci digg bi. Sexe boo ko waxee normal kenn lu wax dara. Mais boo jaaree ko, boo ko waxee ci olof, léeg-léeg ñu banaliser ñu ne waa
Mais est-ce que nekkul ni olof bi tamit dafa vulgaire? Xam nga olof tamit ay mots tamit comprendre.
Ñun ay lan lañ?
Ay olof lañ kay.
Burkinabé lañ.
Non, ay olof lañ. Mais tamit Ay olof, déedéet, ay olof ñëpp.
ay congolais lañ. olof lañ
Mais tamit tey jii bu ñu waxee sexe ci olof, xam nga ni sénégalais yi.
Parce que sexe bi dañ koo déggee dégg bu rafet.
Dafay heurter seen sensibilité, ku ne xam na loolu.
Sexe.
Waaw.
Ñun ñoo nangu tubaab bi utiliser ñu foofu rek. Mais sexe sexe la.
Waaw.
Arabe bi ñëw ne awra. Léegi olof bi ñëw toog xalaat ba tuddee ko turam, te ñun ñuy ay olof.
Est-ce que olof moo vulgaire kon?
Mais en tout cas buñ nee sexe, xam nga li ñuy wax.
Waaw.
Buñ nee awra, xam nga li ñuy wax. Est-ce que yóbbu na la fenn?
Non.
Waaw, jeex na. Kon ñun suñuy xel moo sénégalais. Na ma Yàlla jégal ci ñenn ñi, xel yi ñoo xaw a yàqu ba pare.
D'accord, mais tamit est-ce que jàppoo ne infidèle dafay pervertir xale yi? Parce que tey jii soo gisee benn Farasul mu nekk ci série bi wala genre def loo xamante ne lu ko neex la, tey am na koo xam ne mi ngi koy seetaan, ku ko bëgg la, day defe ni que li faa def rek loolu noonu moom moo war a nekk.
Loolu complexe la.
Complexe la.
Waaw. Nga seetaan nit mu neex la tax nga dem di ko roy, da nga seetaan, da nga complexé.
Est-ce que complexe la?
Mais yow fii ñaata nit ñoo fi rey, ñoo fi doon roy ay Rihanna?
Dëgg la, bëri na.
Ñaata nit ñoo fi roy ay Balla Gaye ba nekk mbër?
Bëri na.
Ñaata nit ñoo fi roy Modou Lo ba nekk mbër? Yéen du ngeen wax ci loolu.
Mais loolu Non, bokkul, parce que Balla Gaye ak Modou Lo li ñuy def, buñ ci di xooloon loo xamante ni si lu ñaaw la tamit, dañuy toog waxtaane ko de.
artistes yi daal ngeen di teg bët. Waaw, dëgg ma.
Ñun ñëpp lañ fi nekkal, mais tey un Balla Gaye boo xamante ni si dafa nekk ci arène bi di bëre bokkut ak
am na ay boy yu Man ba may bëre, Balla Gaye laa doon toppandoo.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Sama carrière ya naroon na cee yàqu.
Lan moo ko
Parce que bu ma toppoon bëre ba heure yi duma am dara.
Ah, lu tax? Pourtant bëre lamb ji nit ñaa ngi ci am ay millions.
Ñan ñoo ci am million?
Est-ce que lamb ji gënul gaa san comédien bi nga nekk?
La ilaha illallah.
Ah tamit.
Ñu rëkk lay cour ba ngoon.
Waaw.
Ñaata mbër Sénégal, ñaata licence la ñu am?
Mais mën ngaa toog ay mois kenn du la dóor ay cours de.
Waaw, jeex, doo am dara tant que dóorante way cours doo am. Ñun nag aar bi da ngay toog fi ngay toog, yenn saa yi muy dox fi ma toog ni day
Benn soir bi ngay dóorante ay coups, mën nga cee am loo xamante ni si ki ne ci aar bi dina toog un an du ko am.
Du ñëpp. Mais du ñëpp.
Waaw, mais tamit aar bi yow ni nga ci réussir nii nga am ci ni nga am na ñoo xam ne amuñu ci dara. Am na tey ji am na ñoo xam ne nee nañ aar bi fayul ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk.
Ku mu fayul, ñoom la neex.
Comment ça ñoom la neex?
Parce que ñoom ñoo xamul ni ngay liggéeyee.
D'accord.
Aar su la fayul, yow la neex. Parce que yow aar ngay liggéey te xamoo li ngay liggéey lan la, kon du la fay.
D'accord.
Bu fekkee ku la woo nga dem jouer ji gratuit, kañ ngay am?
Mu jaaxal.
Kañ ngay am?
Moo ma jaaxal.
Nga wax dëgg. Mais man Idi, boo ma woowee dama naan danga may fay.
D'accord.
Ma dem jouer di def ay spectacle entrée 100% béggee muy neex. May am xaalis.
Ok.
Man théâtre business laa ko jàppee, mais bu fekkee da nga ciy dugg, xam nga ku nekk nag ak li la si dugal. Man mënoon naa série bu ñu ma woo ma dem, bu ñu ma woowul sax ma dem.
D'accord.
Tey producteur bu ma nee jël ma sa série, nga jël ma.
Waaw.
Mais su ma demee ne la jël ma, respect bi nga ma war a jox doo ma ko jox.
D'accord.
Su ma waroon fay ay millions, dama fay ay millions, parce que man maa bëgg. Damay toog fi ma toog ba kilifa ñëw woo si ma, ma ñëw jouer ko ci ful la. Dafa ko loo xam bu Sénégal yi xaar ba famille am nga gis famille am xaalis bu weex tàll lañ ma fay.
Nañ la fay après nga ñu cedd séddaale ma de.
Te série boobu li tax ñu jël ma mooy liñ dañ ma woo ne ma: Idi, dañoo gis da ngaa raar.
Ah, raar waaye.
Mooy yow kenn du la gis ci yenn série, ci lañ ma jëlee fay ma kase bu weex tàll bu ma musul fayee ko nag ci théâtre.
Ah bon?
Barke Seexu Tijaan.
Macha Allah.
Waaw, tegal ma kase bu weex tàll. Ma dem jouer ji, te su may jouer si beneen série dañ may fayaat kase bu gën a ëpp loolu.
Ma doog a demaat.
Ndax mbër bu bëree benn kase bii dañ koy yokkal. Su yeboo ma bañ a jouer théâtre de.
Bu suur doom xaaj de, bu suur doom xaaj de. Alors lan yan rapport wala yan relation nga am sa mbokk comédien yi?
Nice, man artiste yëpp jàmm laa fi bëggee, artiste yëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Ñëpp ñëpp. Man ñëpp jàmm laa sekk.
Xuloo kenn.
Aw xuloo ma ak kenn.
Amoo kenn problème.
Aw ma ak kenn problème te du ma am ak kenn problème.
Al tax?
Xam nga du ma am ak kenn Ah?
Dama lay vaar de. Boo fi xuloo ma vaar la.
Barke Alxuraanu Karim, du ma ci am ak kenn problème. Mën naa xool nag nit ki jikkoom doy ma, ma bàyyi la, mais problème dañ ci am.
D'accord.
Man du ma am ak kenn problème. Xam nga tax ma ne bu ñuy ànd ci aar, ci aar rek la ñuy ànd.
Dëgg la.
Sama jikko, sa jikko bu mu la doyul wala sama jikko doyul, duñu fréquentante. Moo tax ma ne la man fréquenté wu ma kenn.
D'accord.
Ànduma ak kenn. Artiste yëpp nag samay xarit lañ. Barki Seexu Tijaan, ku ma ci woon tag da nga may jël.
D'accord.
Amul ku ma ci mënti woo doo ma jël.
D'accord. Alors sa mbokk comédien bi nga xamante ni moment bi mu ngi ci difficulté muy yaadoo, xam nga ko, dem nga seeti ko wala?
Seetee gu ma ko.
D'accord.
Seetee gu ma ko. Ndax nii si coow li su ma demee seeti ko day am lu muy nuru.
Ah bon? Lan lay nuru?
Man du ma def gis leen ma.
Waaw.
Man sama àdduna du ma def gis leen ma. Waaw.
Doo def gis leen ma.
Non, du ma def gis leen ma.
Kon da nga jàpp ni ñu fa nekk def ni dañuy def gis leen ma.
Ah, wax ma ñi fa nekk dañoo def gis leen ma de.
D'accord.
Wax ma li ma wax, dama ne man laa la man.
Waaw.
Du ma def ci gis leen ma.
D'accord.
Waaw, nii bu coow bi amee nii ma dem seeti ji ko. Damaa dem pour bokk ci coow li.
D'accord.
Te coow li fi mu toll nii damay préféré toog ñaanal ko Yàlla.
Mais est-ce que xawoon nga xalaat loolu? Parce que bul jàpp ne moment da nga war a jàpp ne moment bi dafa nekk dans le besoin de.
Ah.
Est-ce que tamit war nga mën a def loolu ci sa bopp? Parce que moment bi dafa nekk dans le besoin, képp koo xam ne war nga ko mën a dimbali rek, waroo xool coole pour ma war nga ñëw dimbali ko.
Waaw, xam nga man yoruma lu ma ko jox.
D'accord.
Man li ma am mooy suma ñaan.
D'accord.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla jëlee ko ci état bi mu nekk ba andil ko wér gu yaram, ba andil ko lépp, mais man awma lu ma ko jox. Man li ma am mooy suma ñaan, di ko ñaanal ci barke Cheikhou Tidiane, Yàlla fëgg boppam.
Amiin, amiin.
Waaw, demuma pour taal fa sama vidéo. Demuma pour ñu ne Idrissa mi ngi fa. Demuma pour loolu.
D'accord.
Man awma dara lu ma ko jox, awma dara lu ma ko jox. Su ma fa demoon damay gën a yokk feebaram.
Ok.
Parce que damay dem ñu filmer ma. Ñu ne Idi ñëw na te andi ma fa dara, même bu ma fa joxe woon dara. Gis leen ma la. Sénégalais nañ bàyyi di def ci def kii def pour gis leen ma. Waaw, fii ñu bëree ngi fi feebar. Yaa doo ma mujjee feebar.
Dëgg la.
Am na ñu ko gën a garaawle feebar foofu. Ñoo xamante ne instant bii nii 4000, 3000, 1000 francs moo leen war a faj te kenn faju leen.
Kenn faju leen.
Waaw, mais sénégalais nag ñoo mën jublandoo ci benn affaire. Mais yaa doo ku baax la.
D'accord.
Xam naa ko, koo gisee nga xam ne jigéen la boo xam jigéen bu firi la. Day kaf foo reetaan. Mais Sénégal ki ñu war a wax mu dem fa, xam nga kan la? Mooy sunu ministre de la culture.
D'accord.
Moom moo fa waroon dem.
Ok.
Xaw ma dem na fa wala dem, mais loolu lu ko war la. Ndax moom mooy sunu ministre tutelle. Waaw, loolu moom ma koy wax bu baax a baax, sunu ministre de la culture moom war na jug dem seeti Yaado, seeti Yaro numéro 2, seeti képp kuy artiste boo xamante da ngaa feebar. Ndax feebar tam ñëpp koy, ñëpp lay dal. Muy fecc kat beeg, muy théâtre kat beeg, muy ku deful dara, feebar moom feebar la tudd, tuddul leneen.
Dëgg la. D'accord. Alors fan nga jàpp ni foofu la problème bi nekk exact? Parce que tamit dañuy gis souvent wala sax lu bëri dafay dal ci yéen artistes yi, boo leen feebaree rek dañ leen di ketal, boo leen feebaree rek dañ leen di ketal. Lan mooy seen problème exact?
Waaw, xam nga fii kenn bëggul ku la ketal.
Dëgg la.
Yaado bëggul ko ko ketal. Barke Alxuraanu Karim, bu yoroon lu ko faj da koy day fajal boppam. Parce que feebar bi def na 2 at ba 3 at.
Kon yàgg na.
Kon loolu dafa metti.
Dëgg la.
Comprendre moom famem buñ ko mënoon faj sax jeex na, parce que xam naa ne famem jeexal nañ tàkk. Parce que loo xamante ne ordonnance, ordonnance sur ordonnance la, loolu famille, benn famille sax mënu ko yor.
Dëgg la.
Loolu borom doolee sax mënuñu ko. Am na feebar fu muy toll dañ ko war a siiwal, ku ci mën a def dara def ko ci. Peut-être nag artistes yi ñoo siiw moo tax ñu leen di ketal.
Dëgg la.
Am na ñu bëgg ku leen ketal te kenn ketalu leen. Am na ñoo xamante ne bëgg nañ ku leen ketal. Barki Alxuraan, man ñaata nit ñoo may yónnee seen ordonnance par jour? Ñaata nit ñooy am feebar, allo Idi, dañ maa boole ak yow. Ma woo sama quelques nit, du ma ko filmer, du ma ko def, ma dem dimbali kooku ñëw toog. Dinaa woo sama quelques personnes, loo am envoyé ma, allo loo am envoyé ma, loo am envoyé ma. Ñu am loolu envoyé ma ko, ma jël ko yóbbu ko ci pet. Parce que bugguma def ay gis leen maak ay nii ak nii ak nii, ñi ma mën naa ci lim ñu baree baree bari bari ñoo xamante seen ordonnance mi ngi fii sama téléphone.
D'accord.
Ku ci am feebar du ma la xam sax. Allo Idi, ñi may déglu xam nañ li may wax, samay contact. Yenn saa yi ñenn dama leen di woo ñu nekk ay kilifa, ma yónni ne leen damaa am malade. Yónnee maa ko sañ a def, yónnee ma xaalis, nga yónnee ma xaalis.
D'accord.
Waaw, problème bii nii naroon naa taal sama live, mais du ma taal sama live pour ñaan.
Ci Yaadoo ni.
Ah ah, xam ndax du ma ko def. Su ma taaloon sama live, coow li day gën a metti.
Dëgg la.
Su ma doon sa xam na laay def. Def ni Awa Ba def. Awa Ba Sénégal, barki Seexu Tidiane, Awa Ba ñëpp ko war a remercier. Bébé Eva.
Waaw.
Ñëpp ko war a remercier. Barki Serigne Babacar Sy, bébé Eva maa ko yar. Bébé Eva man maa ko jàngal théâtre.
Ndeysaan.
Bébé Eva maa ko jàngal théâtre, maa ko wax nan la ñuy théâtre. Muy nit ku baax nag.
D'accord.
Barki Cheikhou Tidiane, bébé Eva ku baax la. Mais sénégalais ñooy bonal nit. Gi nga sénégalais bu bëggee nga baax, force da ngay baax.
D'accord.
Sénégalais bu bëggee nga bon, da ngay bon. Sénégalais moo mel noonu ak ñenn ñi ma ko sax a wax.
Mais dañoo gis ne Awa Ba lu baax la si bëggoon ci ni ñu ko gisee ci initiative bi nga xam ne jël na ko dimbali ko, ndax yàgg nañoo ànd di liggéey, mais sénégalais yi dañoo tourner affaire bi ci moom.
Waaw, loolu
di ko xas, di ko wax loo xamante ni si peut-être.
Lii mu def nii bu nekkoon beneen dëkk, bébé Eva li mu def nii bu nekkoon beneen dëkk, ministre bu yor wàllu social Sénégal da koy woo takkal ko médaille mérite.
Ok.
Awa Ba ñaata million la yow? 8 millions.
8 millions.
Xaw ma ak 40 et quelques mille. La yóbbu foofu.
42 mille je pense.
Awa Ba boo ubbee compte bancaire am yorul dërëm.
Dëgg la, waaw.
Xam na comprendre li ma la.
Bu baax, xam naa li nga.
Awa Ba mi ngi dimbali nit te moom ci boppam moo gën a sonn ñëpp.
Dëgg la.
Moom feebarul tëdd de. Mais yor na ay njaboot, yor na yaay, yor na papa, yor na ñu yaakaar ci moom. Gis nga sénégalais dañuy fàtte.
Dëgg la.
Awa Ba yóbbu na këram, xool nga jël yóbbul nit ay millions te yow yoroo dërëm.
Yoroo dërëm bi laa.
Na wax na dëgg. Awa Ba li mu def ni, barki Cheikhou Tidiane, Sénégalais yëpp ñoo waroon taxaw ne félicitation Awa Ba. Ndax gis nga lu am rafet rek bu amul woon ñaaw.
Bilaay.
Awa Ba tey bu demul taal laay fam, lii ñu am ni duñ ko am. Awa Ba ñu bëri moom moo tax ñu xam feebar bi.
Est-ce que jàppoon ni tamit, xam nga ñu bëri dañoo jàpp ne que ñàkk sutura gi moom moo waral lu mel nii?
Déggoo li ma la wax sànq. Am na loo xam foofu ñu wane ko. Yaadoo bu ñu wane wuloon feebar, kenn du ko jël en charge.
Dëgg la.
Gis nga am na loo xam ne dañ koy wax. Li ñuy wax, am na feebar yoo xam boo ko waxul du faju.
Dëgg la.
Am na naqar yoo xam boo ko waxul du faju. Nit a ngi dee parce que naqar bu munul wax fenn. Nit a ngi feebar di nëbbu feebaram ba far dee.
Dëgg la.
Ñaar nit ñoo fi am cancer di nëbb cancer bi. Ñaata nit ñoo fi am jabet di nëbb jabet bi ba fay dee.
Dëgg la.
Nit ki boo feebaree, xool ni yow mënoo faj sa bopp, da ngay uti ndimbal. Baatu ndimbal fa la jug, mooy dimbalante. Bu ñu demee ba ne dimbalante mooy am na ko amul. Parce que Yàlla dafa bind te yemalawul.
D'accord.
Bébé Eva li mu def dafa rafet. Bébé Eva tey, barki Cheikhou Tidiane, bu nekkoon beneen dëkk, billaahi wallaahi, diplôme de mérite lañ koy jox. Parce que dañ ne dox na ci luy sauver vie. Mais Sénégal naqare naa waxe. Sénégal naqare naa jëfe. Sénégal naqare naa am conseil. Sénégal nii Sénégal la tudd.
D'accord, mais ñi jàpp ni que dafay maanaam li nga xamante ni jote na ak njànku moom moo waral muy njëkkante à ce que mu dem foofu pour def fa li nga xamante ni moom moo di ndimbali, parce que ku ne xam na ni si nag Yaado moom ak njànku ak ki nga xamante ni moo di Awa Ba ñoom ñoo doon joué. Awa Ba am na ak problème njànku, ñu bëri jàpp nañu li mu am ak problème njànku moom moo tax mu def lu mel noonu. Noo gisee lool?
Waaw, xam nga man problème am moo ñànk du ma ci wax.
D'accord.
Ñànk sama nit la, Awa Ba sama nit la. Ñànk lu baax laa ko xamal.
D'accord.
Bébé Eva lu baax laa ko xamal. Man ak ñànk ñoo doon ànd guddi ak bëccëg. Comprendre, ñànk lu baax laa ko xamal, mais dama ne ñànku bébé Eva ak ñànk dañoo xuloo, loolu mën na tere ña bébé Eva dem seeti dem seeti.
Parce que dañoo jàpp ni njànku demu fa woon, moom moo tax mu dem fa, genre nga Sénégal yi ak seen ay affaire.
Non, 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 du loolu. Waaye yow ak sa caméra bi bu ngeen xuloo woon, man ma xam la. Est-ce que sa caméra bi su ma koy dem dama koy tàggu ne maa ngi lay seeti?
Non, non.
Du ma ko tàggu. Parce que sama xameel ak yow, donte moom moo tax nag ma xam la, du su may dem ci yow dafa maa war, dama ko war a tàggu. Nañ xamante, gis nga nit nañ Sénégalais daal fi muy xalaatee soriwul.
Waaw.
Bébé Eva ak Yaado ci tur bu ñànku lañ xamantee. Bébé Eva buy dem ci seeti Yaado du force da ko war a tàggu ñànku.
Dëgg la.
Ñànku bu fay dem du force dafa war a tàggu Yaado, dafa war a tàggu Awa Ba. Comprendre nga?
Dëgg la bu baax.
Ñoom ñaar ku nekk ak kóllëre bi nga sekk ak nit. Man xam naa Yaado la ma tax dew ma fa.
D'accord.
Parce que aw ma lu ma ko jox. Li ma mën mooy su ma jullee ñaanal ko. Ñaan Yàlla mu kii, aw ma lu ma ko jox. Aw ma ko.
Dëgg la.
Mais yor naa sama ñaan bi gën a seer. Mais du ma fa dem di puukaréew, du ma fa dem di ko wane, du ma dem di ko def nii. Mais billaahi Awa Ba li mu def nii lu rafet la. Président de la république laay wax directement. Awa Ba référence la war a nekk ci xale yëpp.
D'accord.
Bu fekkoon ku fi am problème ñu taxawoo ko nii, kenn du feebar. Wala kenn du demal ci hôpital bi. Man damay dem seeti nit ci hôpital bi, nga gis ñu may def foofu di ma jox ay ordonnance. Léegi sama xarit bu demee bu feebaree, man rus naa dem hôpital. Su ma yoru xaalis du ma dem, damay wóor ne damay yor xaalis ma dem hôpital. Ndax bu ma demee hôpital dina am benn mère eh Idi sama doom. Ko est-ce que di nga ko gàntu?
Déedéet.
Doo ko gàntu. Di nga yëkkati li nga xam jox ko. Ñaata nit ñoo toog biir hôpital, ci biir hôpital bi te yoruñu dërëm, ay 4000, ay 5000, ay 20 000 ngay gis ay ordonnance.
Nday metti na de.
Kon yow nga toog nag nga xeeb 20 000 yooyu. Yaa ngi lor doomu jàmbur.
Bu baax.
Am na ko xam analyse 4000 francs amu ko.
D'accord.
Waaw, kon que Sénégal nag borom doole dimbalante wuñ.
Dalaay loolu de lu jar a wax
Defuñu luñ ci war a def. Mooy loolu. Man daal li may wax sénégalais yi. Bébé Eva, Awa Ba, kii ñànku.
Ñànku.
Seen diggante ku ci dugg yaa ci des.
Ndaa yàgg nañu.
Ñànku taxawu na bébé Eva fu kenn nekkul. Bébé Eva taxawu na ñànku bu kenn nekkul. Ñànku bi mu mujjee xew nii, xewal doomam bii, ngénteem bi, bébé Eva moo fa jiitu, andi fa ay teraanga yu bari.
Dëgg la.
Man maa jàngal théâtre bébé Eva, mais bébé Eva ñànk moo tax ñu xam ko.
Ndeysaan.
Kon loolu lu rafet la. Tey mënoon naa fi ne man maa jàngal bébé Eva hee hee hee, est-ce que léegi man ndamoo ko ban njëriñ la ma am?
Amul sens.
Amul sens. Gars yi Sénégal nañuy Sénégal, man li ma tax du ma def ay interview Sénégal parce que am na loo xam su ma ko waxee, barki Serigne Babacar Sy mooy loolu.
Dëgg la.
Sénégal fii, xoolal yàqkatu der yi.
Bu ñuy def seen live, ñëpp a leen di seetaan.
Dëgg la bilaay.
Xoolal yow, toola sa live ngay wax, ngay yeddaate, kenn du la seetaan.
Kenn du la lijjanti wala nga wax ci diine ji.
Kenn du la seetaan.
À la limite Sénégal Sénégalais médiocrité la bëgg.
Am na ñoo sénégalais ngay gis ku yor 500 francs dem jënd ko connexion, toog ngir seetaan fu ñu yàqee deru nit.
Bilaay.
Xoolal Sénégal lool. Dañuy yàq, dañuy yàqamte ñuy yàq nit. Te am na ñoo xam buñ sañoon tey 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 ñu yàq deru Idrissa. Ay mbokk Idrissa toog di seetaan, yàqamti jënd crédit, yàqamti jënd connexion, wala dem loué ji wii fi jàmbur, dem toog fa.
D'accord.
Tey buñ ne woon ñu ngi laayfal Idrissa, di nga gis ku gën a bañ Idrissa tey du nelaw.
Da ciy topp.
Te moom moo lay signe de. Moom moo lay capturer, envoyé ni ñu ngi yàq sa der. Yàqante der bi ci Sénégal pour lan la?
Moom ma jaaxal.
Nga gis gor bu set wicci, nga pare pour yàq deram, pour lan la?
Bilaay.
Am na ñoo xam ne kenn du yàq seen der. Man Idrissa de, ku ma waxal lu dul dinaa la fekk ba fi nga ne ma noq la. Man ndax man, non, man ku ma waxal dama lay noq.
Ah bon?
Man nekkuma si yooyu de. Man xool nga ma, wax nga ma loo ma war a ma fekk li nga ma noq la, nga wax ma noq la, sa yaay génn ma konko, wax ji jeex.
Yaay gorom gorom moo nga fi wax de.
Waaw, non, barki alxuraanu karim. Li may wax ne du caaxaan.
D'accord, mais ñi lay waxal ñëpp, Idrissa, mënoo dem di leen dóor ak a saaga nag.
Man ku ma waxal ma noq la.
Ah bon?
Man loolu amul caaxaan. Man su ma la xelee dama lay noq, parce que damay xam ne yow li ngay nekk nii, li ngeen ñenn ñu bëri li ñu nekkee ñoo leen ci bàyyi de. Sénégal dëkku yàq der la te warul nekk noonu. Sénégal dañ ko bàkkee woon ci dëkku teraanga, dëkku sutura,
La.
dëkku waxante lu baax. Mais Sénégal live yi gën a fort mooy live yi ñu yàqee der.
La moom dañuy seetaan de.
Moom la ñuy seetaan. Léegi ba pare ñu ne Sénégal dëkk bu baax la.
Doy na waar. Yàlla daa rus ñu fi tëdd rek, waaye kon war nañu ko bu yàgg.
Waaw, jeex na.
La.
Sénégalais gëm na Yàlla waaye wóoluwu ko. Gis nga kenn ku nekk sa problème da laa doy. Sénégalais ngay gis ko am problème am, au lieu mu dem lijjanti problème moom, mu jëm connexion pour dem di wax problème mu jàmbur. Man sama problème bari na, maa ëpp problème ci àdduna. Ndax bëgg sa yaay, bëgg a tekk dibal sa yaay rek, problème ëpp loolu.
Ëpp loolu, gën koo mag de.
Mais sénégalais dañuy tardé ci ay affaire live, ay waxul dugg na fii, ay kii waxal na kii, ay kii waxal na kee, ay kii waxal na kee. Gis nga kuy xëy di waxal ci nit, daa fekk da ngaa am jotam. Gis nga am na ñoo xam kenn du wax ci ñoom. Man loo may xamal ba di ma wax?
Dara.
Man doo ma gis. Man su ma jógee sama émission, maa ngi dem liggéey. Maa ngi dem liggéey. Su ma liggéey fi ma fekk dama dem liggéey. Su ma paree maa ngi ci aar bi. Nekkuma ci aar bi kese, damay dem daan sama doole di liggéey. Fréquenté wu ma kenn.
D'accord.
Parce que Sénégal ngay gis. Sénégal daa neex.
Bilaay.
Non du dëgg yow.
Fa neex moom.
Non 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 non, xam nga Sénégal tax mu neex. Sénégal képp kuñ fi yàq sa der, sa xarit a yàq sa der.
Ah, mais ku la xamul mënul la yàq.
Sa mbokk moo yàq sa der.
Mu ngi noonu.
Sénégal ngay gis nit woo téléphone nit ne ko dama lay fay temps pour nga yàqal ma diw.
Day na waar de.
Bu la dara bett bu ñu yàq Idrissa. Sénégal bu la dara bett bu ñu la yàq. Man damaa pare nag. Parce que man moo xam naa doywuñ ma dara. Mais man boo ma waxelee lu ma tere loo xamante ni daf may metti, barki alxuraanu karim, ma waxal la loo xamante ni billaahi wallaahi wa taala moo la ndax nag dëkk bi li ma fi xam dafa bari.
Ah bon?
Fii laa juddoo, du ma nigérien, du ma congolais, du ma burkinabé, fii laa juddoo ci Sénégal.
Xanaa daa am ku la nar a live wala tampal la.
Man damaa faale lool, damaa faale lool.
Daa man daa am ku la bëgg a waxal dara, yaa ngi koy artu alaftu de.
Man ku ma waxal xanaa, man ku ma waxal ma noq la. Man ragaluma. C'est que man yenn yi gars yi ragal, man ragaluma ko.
D'accord. Aha.
Barki alxuraanu karim, man du ma ragal. Sama famille xam nañ man maay kan. Am na loo xam bu ñu ma ko doon waxal fii, xam naan sama famille ñoo njëkk a génn ne du dëgg.
D'accord. D'accord.
Am na loo xam ne bu ñu ma ko doon waxal, barki alxuraanu karim, sama famille ñoo naan ma hee, li nga waxal Idrissa du dëgg. Fii sama koñ, bu la neexee mën nga fa def micro territoire tey. Ñi ñëpp sama koñ lañ dëkk, dama nga laajte leen. Dañ naan ma Idi du star.
D'accord.
Fii laay football ak ñoom, fii laay xool ma ni ma mel. Mais su may génn noonu laay dund fii sama koñ, aw ma fi xaar ma Yàlla.
Loolu moo am solo sax.
Kër gu ma neex su ma duggee fii añ. Gis nga léegi ba may ñëw fekk ñi dama leen no moo ko sañ a def.
Noppi de waaw kenn.
Kenn sañu ko def. Fii laa juddoo, fii laa màggee, samay yaay ñoo fi nekk, samay papa ñoo fi nekk, samay xarit ñoo fi nekk. Su may organiser fii day fees dell. Aw ma fi kenn xaar ma Yàlla fii, xaw ma fi kenn.
Laay macha Allah.
Kon man suñ ma doon waxal nag sul noonu, sama waa koñ ñooy génn, ndax ñoom ay banlieusards, ay xeexkat lañ. Ma yeb leen maire yi génn yor ay kuddu ci noir dem kër kooku noq la. Waaw, man Sénégalais nañ xam ne ñun dëkk teraanga lañ am.
Ah.
Waaw, dëkku teraanga nañ suturaalante.
Aha.
Gis nga fii ñëpp a xamal nit.
Lu am solo la.
Fii ñëpp a xamal nit. Am na ñoom duñ la xamal dara.
Dëgg la.
Sénégal lañ la dul xamal dara, inventé la.
Mais loolu loo si mën? Ki lay inventé.
Loo si mën?
Ay waay, man fuñ ma doon laay fale dina neex de.
Kon looy def?
Man boo ma loo ma jiiñ na ma naan dëgg la.
Doo weddi?
Du ma weddi.
D'accord, da ngaa bëri histoire.
Eh, man loo ma waxal, même bu dul dëgg, dama naan dëgg la. Après lu ci waay mën?
Dara.
Xanaa xam nga ñii ñu tuumaal, ñi ñuy weddi nii, ñoom ñoo ko def. Barke alxuraanu karim, man da nga may tuumaal, man la, man la. Après et alors? Parce que sama vie man la concerné. Fii ku nekk a ngi def loo xamante ni sañoon boo sañoon kenn du ko xam.
Dëgg la.
Où est le mal?
Moomu jaaxal.
Sénégal dañuy wax bëggante, mais bëggante wuñu.
Des na trop.
Sénégalais bëggante wuñu. Sénégalais duñu apprécier nit. Sénégalais mënuñu apprécier. Sénégalais moo lay ñëw ut sa numéro ne da nga maa neex, fekk kooku dafa ñëw pour yàq la. Sénégalais ngay nekk jigéen, billahi wallahi taala, ay góor di dox ci ginnaaw pour yàq la. Sénégalais ngay nekk góor, kon man ñu fay ay jigéen, fay leen.
Ñu fréquenté.
Man ñaata jigéen ñoo may envoyé jamono ji ay dungu rek lañ may envoyé.
Lan, awra yi?
Ay dungu rek lañ may envoyé. Loolu tam dama ciy wax de.
Ah bon? Ah.
Ay dungu nekk lañ may envoyé.
Lu tax ñu la koy envoyé?
Ay mbàqi neen.
Idrissa, toogal waay, ay mbàqi la.
Ay mbàqi neen lañ may envoyé. Man daal damay jékki-jékki jigéen ñi envoyé ay mbàqi neen.
Ah bon?
Mu leer la ni da nga naan ñii dañ leen fay pour ñu yàq ma.
Ok, dañuy bëgg yow nga envoyé leen tamit sa sa dungu wala?
Ah, man samay Man samay mbàqi neen xaju ci ay téléphone.
Ah bon?
Man samay mbàqi neen rek.
Ah.
Daa xaj ci téléphone. Man yore may mbàqi xale. Man samay mbàq ku ko bëgg a gis.
Ah, looy def?
Waxuma nag duñ ko gis, parce que xam naa ne am na yu génn ba noppi.
Am na yu génn ba Kon def nga le motif avant.
Waaw, mais jamono yuñ toll nii. Man ay ma le motif yi dama kaa faale. Faale ma lii.
Ah, Idrissa tamit da nga am carrière, yéen yi doo ko moytu.
Lëggoo li ma la wax de. Samay mbàq.
Waaw.
Incha allahu rabbi.
Waaw.
Tant que maa ngi ak sama xel mii, samay mbàq du gaaw a génn. Xam nga tax ma ne la du gaaw a génn? Wax ma la du génn de. Ndax seytaan dafa bëri doole.
Dëgg la.
Ñim génnee, ñi génnee seen mbàq yi nii, ëppalu ma leen dara de. Parce que jigéen moo bëri pexe. Jigéen mooy ñëw fréquenté la. Nekk nit ku baax koo xam dañ kaa fay. Mu wan la lu baax. Nga fréquenté ko. Mu yàq la. Caméra yi ndaw yi dafa bari. Te nit ku nekk nit nga. Nit ku nekk di nit nga.
Dëgg la.
Nit di nga seeti nit sax dugg ci këram di sangu, ñu filmer la. Nit dina la fexe.
Kër jàmbur loo fa sangoo yow it.
Mais fii ñun ñëpp ay nit lañ. Ay nit lañ de.
Waaw.
Ay nit lañu.
Ay nit lañu kay.
Da ngaa am copain. Man dama am gel.
Mais lu tax ma dem fay sangu?
Mais déggoo li ma la wax de.
Waaw.
Gis nga àdduna, gis nga ku nekk ci bu gudd bi rek da ngaa nekk ci bu gàtt bi. Fii dafa affaire yi terre à terre.
Dëgg la.
Yenn saa yi pour ñu waye di lool day yomb. Moo tax ma ne kuy dund ci àdduna del demee ak sa xel. Mais njuumte mënul ñàkk.
Dëgg la, loolu am na.
Njuumte mënul ñàkk ci yoonu ndaw. Ndog-ndog mënul ñàkk ci yoonu ndaw. Man à chaque fois damay xalaat bis buñ may defal loolu. Parce que xam nga tax chaque jour maa ngi xamante ak ñu bees. Chaque jour ñu bees ñu ngi may fréquenté, maa ngi fréquenté ay nit di yenn saa yi nga gis: "Allo Idi, da nga maa neex."
Dëgg la.
"Allo Idi, kaay seet si ma." Léegi bu ma la seet see, lan moo fa mën a xew?
Ah, doy na waar de.
Ah.
Lu ne mën na faa am.
Moo taxit da ngay gis ay kilifa yu naan ma: "Idi, kaay seet si ma", ma wañ. Xaw ma naan su ma demee teraanga nga may jox.
Waaw.
Waaw, da ngay moytu rek, da ngay moytu rek. Mais samay mbàq moom, incha Allah, ku ko bëgg a gis de, da nga ma kaa monteel de.
Moonte mën nañ caa bañ a yegg rek.
Samay mbàq neen moom bu génnee Sénégal dina taw de.
D'accord, alors Idrissa, merci beaucoup, waxtaan bi neex na.
Merci beaucoup.
Voilà, mu bàyyi rek nga tàggoo mbokk internet yi.
Waaw, maa ngi leen di kontaane, yow maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, man moom du ma def ay interview.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu bëri dañ ma ci mere. Parce que wax moo yombul.
Dëgg la, wax dafa doy waar.
Waaw, wax dafa doy waar. Parce que sooy wax am na ku muy arrangé ak ku mu dul arrangé.
Arrangé, bilaay.
Mais man su may wax, du may wax pour arranger kenn. Damay wax pour lu defar Sénégal.
Dëgg la.
Parce que ñun Sénégal la ñu am. Sénégal ñun rek ñoo ko mën a avancer loo. Surtout ñun ndaw ñi, ñun ñoo mën a jàppalante, suturaalante.
Dëgg la.
Bañ di xaawi sutura nit. Yàlla moo bëgg kuy suturaal doomu aadama.
Wallaay, lu am solo.
Te del xool ñiy ñàkk suturaal doomu aadama yëpp, xool leen fa ñuy mujjee. Ku suturaal nit, Yàlla suturaal la. Mais ku dul suturaal nit, kenn du la suturaal.
Bilaay.
Nañu bàyyante xel. Nañu xool li gën a rafet ci nit ñu koy wax.
Ñu koy wax.
Ndax nit ki loo xool ci moom, moom ngay gis. Boo gisee ni Idi dafa bon, saay-saay la nanga, yow loolu ngay gis. Mais am na ko xam mi ngi gis ci Idi kii borom baax la, kii taalibe Cheikh la.
Dëgg la.
Kii dafa bëgg lii, kii dafa bëgg lu baax. Parce que nit li nga xool ci moom rek loolu ngay gis. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Loolu ngay gis.
Maa ngi nuyu suma yaay, di nuyu suma pap, di nuyu sama waa koñ, waa Jidda Caaray Kaw.
Ana madame, amagoo jabar?
Ah, xool nga ma ci kaw ba suuf.
Ah, dama lay laaj, ana madame?
Am naa quatre.
Quatre la?
Quatre jabar.
Idrissa, génn si li nga nekk. Quatre jabar bi nga juddoo léegi da nga ko fi mën a.
Fii nga gis journaliste boo xam ne ki ngay indi Moo la wax am naa, nga ne amoo.
Amoo de, wax ma rek, bu dee am nga tamit benn nga am, te sax benn bi moom leeruma, est-ce que am nga benn?
Suñ coupé léegi ñu dem ba kër ga. Suñ coupé léegi nga taal sa caméra, ñu dem ba kër ga. Nga gis lépp.
Ana madame?
Mi ngi fi. Waaw. Madame Diouf.
Ah.
Madame Diouf.
Ah.
Mi ngi fi.
Ah.
Laa ilaaha illallah.
Mi ngi lay Mi ngi lay toppatoo.
Bu taalee caméra da ngay dem ba kër Ah.
Mi ngi lay toppatoo.
Xool ma.
Ah, dama lay laaj rek.
Xool ma ba ci kaw ba suuf.
Man kay gis naa la.
Kooku dama androo kuñ toppatoo.
Léegi lu loo sax?
La gis am lu manqué si ma.
Damay laaj Non, wax ma rek.
Non, garaaw, léegi bàyyi ma marié la rek.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sénégal nañ xam ne léegi bis ni ki tey damay marié Fa Rasoul. Lii may wax nag, bu leen ko dagg.
Ah ah.
Parce que xam naa ne yéen ñeenay monté affaire.
Dëgg la.
Fa léegi Idi day marié ki nga xam mooy Fa Rasoul. Bu Dakar Dakar Plus.
Plus.
Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel, incha Allah, en direct fii Idi moom moo jox promotion. Ñi doon laajte kan mooy gën Idi, kan mooy lii, léegi Fa Rasoul jox naa ko bopp, jeex na.
Bàyyil tooñ sa madame, bu la jàppee wala sa gel bu la bu fi fosee wala andi problème, man bul ma woo téléphone naa ma lii.
Man nga waxu gel.
Ah, baax na, ma lay wax.
En tout cas, merci beaucoup. Kontaan naa.
Merci aussi.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex. Kontaan naa bu baax a baax. C'était un plaisir de partager avec vous.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci encore une fois. Alors Idrissa, di la gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi. Waxtaan bi aussi am na solo, bëri na njëriñ tamit. Voilà, lii rek la ñu bëgg di teg loo xamante ni Sénégal dañ ci gis seen bopp. Voilà, plaisir la woon ak contentement bu baax a baax ci jàkkaarloo ak yow. Di gërëm ki nga xamante ni moo nekkoon ci caméra bi, muy Ibrahima Khalilullah, xaritu Yàlla bi, ak mbokk internet yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu topp saa su nekk, duñu sonn, duñu tàyyi. Voilà, Fa Rasoul mu Serigne Saliou nag moo leen nekkaloon ci micro bi, di leen jox dig daje beneen émission ak beneen invité. D'ici là, portez-vous bien et restez scotchés sur les programmes de Dakar Plus.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.